Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Màggal Kayre Njaga Ndaw amal nañu ko samedi 28 ci weeru décembre ji ñu génn atum 2024. Kenn ci doomi dëkk boobu turam di wuyoo ci Baaba Ndaw, mu daal di koy amal ci jàng alxuraan, jàng xasiida, salaatu ala nabi, waaye amal ay bernde. Ca gannaaw tàkkusaan gi amal nañu ab cérémonie ci bër boobile, gannaaw bokk yi ak xarit yeeg wëllëre yi ak itam kilifa yu takk lool yu teewe woon lu ni mel. Ñu jot fa amal ay waxtaan ci taxawaayu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim.
Ndax ñu xam ne yoonu murid ni ko Sëñ Tuubaa tabaxee mooy xidma, al ibada wal xidma. Ni Sëñ Muntaxa di wax ne nañu jaamu Yàlla, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaamoo ko Yàlla. Mooy kon diggante bi amul noppalu. Fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Bu allahu akbar jotee daal ñëpp nañ dem jàkk ne allahu akbar, waaye buñ ne asalaamaaleykum ñëpp nañ delluwaat ci liggéey ba.
Lenn ci kilifa ya fa teewoon jëkkati ay kàdduy seede jëmale ko ci jëmm ji nga xam ne moo di Baaba Ndaw, di doomu dëkk bi di Kayre Njaga Ndaw.
Baaba mi nag su wootee des na ko wuy si ngir lan? Nit ku bëgg lu baax la. Jàng ak jàngale lay xëy ci lay gont, waaye ci luy développement ci lay xëy ci lay gont. Te loolu buñ taxawoon ci pencum Kéré mi du ma ko wax, waa Kéré koy wax.
Kon Baaba, yaakaar naa incha Allah am na loo xamante ne nii ëllëg ku ñëw ci àddina di nga xam ne Babacar Ndaw jaaroon na ci àddina, te loolu mooy li am solo. Moom nag fànn yëpp la nekk, fannaan la, bàyyiwul benn côté, comme ni ko mbokk mi waxee léegi.
Ay ñoo bokk bàyyi, seen bàyyi ma yar, bàyyi baaba mi, baaba sama bàyyi lañ ko tudde, mais man bàyyi baaba moo ma yar, Alpha, sëñ Alpha Ndaw moo ma yar. Man fii ku fi bég tey ci jataay bi, man maa ci war a gën a bég, parce que buñ meloon neneen am na ñu mel neneen de, suñ meloon neneen du ma ci man dara, te du tee ma nekk seen bàyyi. Waaye ñii fañ leen waroon a jaarale yëpp dañ leen faa jaarale kër gi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaanal xale Yàlla na Yàlla sàmm leen. Man daal sama xol sedd na guy, te yaakaar naa mbooloo mi fii ku ci xolam di sedd rek man maa ci war a gën a sama xol gën cee sedd.
Cheikh Mbacke mii nag li mu xamal ci Kéré gii ci doomu aadama ba nga xam ne tey jii képp koo xam ne ki yor nga diplôme ci sa poos ci moom mii la soqi ko ak baaba mii. Bari na ñoo xam ne ñi ngi fii ak permis di dawal, bari na ñoo xam ne fii ñu ngi ci école bii di jàngale ci loxol Baaba Ndaw mii la jaare, moo xam ñu gërëm ko, moo xam ñu bañ koo gërëm. Te loola quota la bu ñu doon joxe yoo xam ne ji mënoon na koo joxe ay najaayam, mënoon na koo joxe ay rakkam, waaye dafa seet ñoo xam ne ci dëkk bi lañ bokk, moo xam ne kuy bay da ngay tàmbalee fële, waaye boo tàmbalee ci sa bopp, sa bopp ngay jëfal.
Olof day wax ne wax ma sab xarit ma wax la yaay kan. Sëriñ bi tamit bindaat ko ne fa kullu xarinin bil muxaarani yaxtadi. Sëñ Pape nee na li mu am ci ay jikko yu baax lu ko nit di xoole ba di ko nawe, Oustaz Babacar Ndaw joué na ci rôle bu rëy.
Oustaz Babacar Ndaw xam nañ ne daal diiru bi ñu Yàlla boolee ak léegi Kéré Ndaw gi moom am na ci fulla, am na ci fayda. Ni mu amee fulla ci fayda ak Touba mooy soppi na xar kanamu Kéré Ndaw moom. Ndax man yaakaar naa 91 ba léegi ñi ngi am bi ma jógee kër Sëñ Son bi ci jàng am la, ndax doon naa ñëw Kéré bi fi ñu bari tàmbalee gu te ñëw ba fi ne ma di fi ñëw, kon xam naa li fi dolliku, xam naa it li ci responsabilité bi.
Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Bachirou Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng borom huile dawlin Binta ak itam Birima Mangara njiital UDP yabaloon délégation bu takk lool ci jëmm ji di Baba Ndaw.
Moom ndax sëñ Abdou Karim mi ngi ko tuddee mooy Birima, Birima sëñ Abdou Karim. Ku xam sëñ Abdou Karim ci politique grâce à Birima Mangara, ku xam Birima Mangara ci Touba grâce à sëñ Abdou Karim. Kon bu Ibrahima Sall toogee mu tuddee Baba tuddee bis bi Serigne Abdou Karim, président Birima yabal ñu fi. Kon kaddu sëñ Abdou Karim mooy kaddu président, kaddu président mooy kaddu sëñ Abdou Karim.
Moom Baba Ndaw di xamle contentement bu rëy bu mu am ci taxawaayu jëmm yu sell yi nga xam ne teew nañu ci bërëb boobile.
Mbokk yi, santaan naa Yàlla bu baax ci tawfiix ju réy ji nga xam ne moom la ma tawfiixale, muy boole maag nit ñu baax. Serigne Touba ma ko tàggatal, ndax département Mbacké ni mu toll, suñ ne yaa jiite jàngalekat yi jàngale arab.
Waxuma dara, waaye syndicat ba yaa leen jiite, te nga dëkk ci dëkk boo xam ne dëkkab kaw kaw la nekk, Kéré Ndaw. Loola kawteefi borom bi la. Sama xol sedd na. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, waaye di jaajëfal Sëñ Abdou Karim Birima Mangara. Comme ni ko mbokk yi waxe, ma nga ensemble tey, dafa xaw a xat, moo tax mu yebal délégation bi mu yebal. Di jaajëfalaat suñu mbokk yi.
Kéré Ndiaga Ndaw di dëkk bu am taarix lool ci yoonu murit, nekk dëkkub xam-xam. Moom Baba Ndaw mi nekk jàngalekat bu fës bu ñu ràññee. Ab taxawaayam ci dëkk boobu di lu ñëpp xam. At mu nekk nii rek la koy dundalee.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre crédit.